Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ziar leen, di leen balu àq bu baax a baax ci jaamu Yàlla gi ñu jóge, di ñaan Yàlla suñu boroom mu nangul ñu ko ci barke Alquranul Karim. Waaye di leen jégalu bu baax ci gëj gi yónnee vidéo, ndax waajtaayu Tabaski ba léegi Yàlla dogal na taxut woon ñu amoon temps bi pour mën leen a defaloon yi ngeen doon soxla ci ay vidéo. Tey nag kon dinañu fexe rek incha Allah ba indil leen vidéo bu am solo, xëy na di dellu ci wàllu médium, mooy ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax. Tey ñu am fi ay tur yu baree bari, waaye dañuy jël ba fiñ mën a yem rek ñu yem foofu tey incha Allah. Boo defee beneen yoon ñu indiwaat comme dellu si nañ ci incha Allah bu soobee Yàlla ak yeneen laaj yu bari yi nga xam ne wadd na te di ñëw ci wàllu asraar. Incha Allahu taala, avec le temps dinañ ko jéem di leeral benn ak benn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee ñu comme ñenn li ñu waxoon ci bi ñu waxee ci wàllu asraar gi, xawma astafurlah, ci wàllu listixaar gi, mel na ñu dellu si waat du bari bari di waxaat ci loolu, waaye li ñu waxoon rek lañuy wax ne nit ki waxtu wu nekk dafa war di defar xolam bu baax a baax ba mu set. Mooy tax cër yépp nangu, mooy tax bu xol bi xisee set mel na mu war a mel, dafay tax làmmiñ wi dafay am kersay wax lu dul dëgg, tudd Yàlla rek lay bëgg, salaatu ala nabi rek lay bëgg, salaatul fatiha rek lay bëgg, parce que xol bi set na. Waaye loxo yi téye alxuraan wala téye xësda wala téye leneen rek lay bëgg, ba di lit xool lu baax rek lay bëgg, ndax xol bi dafa set, cër yépp dañuy sawar ci jaamu Yàlla. Kon ñëpp rek, ñun ñëpp rek nañu fexe gën a defaraat suñu xol bu baax. Bu ko defee dinañu dimbali ci suñu réew bu baax, dinañu dimbali ci diine. Bu dee ku yëngu ci asraar yi dina la dimbali bu xol bi setee. Ndax boo demee ci Muhammadul Bushayri, kuy jàng ci daara yi miin na ko, na benn téere bu mu bind, mu ngi ci wax ne bi muy tàgg yonent bi, wa ida xallat alhidayatu xalba nasitat al aadaau fi l ibada. Su leer ak njub ak gindiku xësee wàcc ci xol bi rek, cër yi dafay daldi am solo ci nangu jaamu Yàlla. Te it yéen ñi nekk gone yi, góorgóorlu bu baax a baax, yooyu da ci am solo, parce que bu dee asraar sax da ngay dégg télé wala rajo ñu wax ne ku amul âge sàngam bi, déedéet, xam-xam demewul noonu. Âge boo mënti am, boo ko jàngee yaa ko moom, jàngal rek. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee bi ñu koy tagg ci ndawam, dafa bëggoon lu baax, di jàng wala boog di wéet laa bëgg a wax, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak ya ci aju. Moo tax dañ koy biñ koy tagg sax dañ wax ne alifa an nuska wala ibadata tiflan wa hakada nujaba, maanaam ñu baax ñi bi ñu doonee gone la ñuy góorgóorlu ci lu baax, ci la ñuy góorgóorlu ci xam-xam. Comme àdduna bu mu leen fëkk, ku ci nekk rek na nga góorgóorlu ci sa lu baax sa diggante ak sa borom, waaye nga góorgóorlu ci xam-xam, surtout xam-xamu asraar bi moom. Ginnaaw bi nga jàngee sa diine ba pare, mot naa xam daal, ndax yiñ ci dugal te bokkul bari na lool. Waaye nag boo ci góorgóorloo rek wala nga jege ko xam ba am ci base bu dëgër, di nga mucc ci yu baree bari. Kon alifa an nuska wala ibadata tiflan wa hakada nujaba. Kon nag fexeel bokk ci tànneef yi rek, di góorgóorlu ci bi ngay doon gone. Loolu baax na lool lool lool, incha Allahu taala. Bu ko fàtte di góorgóorlu ci loolu. Bu ko defee nag kon dañuy ñëw rek ci tur yi incha Allah, benn par benn ba muy jeex. Kon dañuy njëkk rek bàyyi xel incha Allahu taala Muy Abdul Ahad Ñang. Kooku moom xam naa xëy na sax du ñëw ci tabian wala yu demee noonu, parce que dafa mel ni dafa laaj ndax Abdul Ahad Ñang ak Mariama wala boog Ndey Mari ndax maanaam ànd na xëy na ci wàllu tabian la bëgg a wala ci wàllu sëy. Bu dee ci wàllu tabian moom dañuy wax ne tabian yi moom ànd na, wàllu tabian yi moom ànd na, loolu mën nañ ko wax, maanaam tabian yi ànd na ci Abdul Ahad boobu nga xam ne ndox la, ak aussi Ndey Mari boobu tamit nga xam ne ndox la, comme Ndey Mari bi ci tur bi la bokk. Léegi nag bu dee wàllu tabian ànd na, waaye nag bu jëmee ci wàllu bëgg koo takk, loolu dafa laaj yeneeni xool, yeneeni mbir yoo xamante nii war na ko bàyyi xel. Loolu mooy tax mu xam ndax raw si ndaw si bokk am na àndandoo, mooy li ñu tuddee rab, wala am na ay seytaane ak détails yu demee noonu, wala sax ndax sëy bi dina continuer wala du continuer, wala ndax njaboot dina ci juddoo. Loolu yëpp ay am na ay junj yu ci xam-xam def. Kon daal bu dee tabixa moom ànd na, waaye nag yeneen yi moom mot naa bàyyi xel. Kon kooku moom xam naa foofu lañ ci yem, parce que mel na ni loolu la laaj ci liñ ñu jox. Léegi nag kon buñ jugee ci moom dañuy daal di ñëw ci maam Faati, ci la ñuy ñëw nag. Kon moom maam Faati tabixa bi mu am dafa nekk naari yu. Naari yu nag suñ ko waxee mu jàpp ne mooy tabixam ko moom maam Faati moo nekk fa tabarakallahu safara, moo nekk tabixa moom maam Faati safara, tabixa moo nekk safara maam Faati. Étoile bi nag nekk mustari, loolu mu xamee ko noonu. Bu ko defee sarax yi mu war di saraxe moom maam Faati, na fonk di jënd mbiskit di ko saraxe, su mënee am sax goro su mbiskit biir këram di ko saraxe lu bari bari, loolu moom baax na lool lool. Waaye it su fekkee mën nay léeg-léeg mu togg juróom-ñaari ndabu laax wala ñett ndabu laax woo ay taalibe ñu lekk, loolu baax na lool. Su mënee di saraxe mburu tamit fa tabarakallahu loolu moom baax na. Waaye ala kulli haalin daal mbiram a ngi noonu. Bu ko defee it baax na ci moom lool mu bind fatiha boo xam ne dañ ciy dugal tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma bam jeex daal. Aaya faate bu mu jot da ciy dugal juróom-ñaari tabbat yada. Su noppee daal incha allahu taala mu boole ko xasum xay di ko sangoo, loolu daal baax na lool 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 sax su ko mënee incha allah. Bu ko defee étoile boobu nag di mustari dimanche mu ngi génn daal, mu xamee ko noonu sët dimanche ci suba si. Bu fekkee dimanche ci suba si incha allahu taala ndem soom ne yàlla day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee altine nag moom 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 4 heures. Bu dee talaata nag moom day génn incha allah ndem soom ne yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee àllarba nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Bu dee alxames nag moom day génn 7 heures incha allah, bu demee ndem soob na yàlla mu ngi dellu si 14 heures te mooy 2 heures. Alxames kon moom ci lay aye. Alxames nag mun naa neex ci moom. Kon bu ko defee nag bu dee vendredi moom étoile am boobu day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures incha allah. Bu dee nag samedi day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures te mooy 15 heures. Kon daal mu bàyyi ko xel incha allahu taala bu baax a baax moom maam Faati. Bu jugee ci moom nag kon mu teg ci rek ndem soob na yàlla Samba Sow incha allahu taala mu bàyyi ko xel. Bu ko defee moom Samba Sow tabia bi mu am dafa nekk hawaayu. Hawaayu nag soo ko waxee dafa nekk ngelaw. Étoile bi nag nekk zuxratu. Zuxra mooy nekk Vénus ci tubaab. Boo ko defee nag moom mu fonk joxe xaalis di ko saraxe, maanaam génn xaalis lu dooleem àttan di ko saraxe baax na. Mu di saraxe mbaxana wala perkaal wala kaala wala kaamil yépp daal, wala feuille blanche bu mu ci am di ko saraxe baax na. Xataa sax ba ci tàndarma wala ndem som ne yàlla wala tàndarma boog baax na mu di ko saraxe incha allah. Mu góorgóorlu ci lu mu mën incha allah. Bu ko defee baax na ci moom mu di jëfandikoo, alhamdulillah alhamdulillah. Bu ko defee baax na ci moom mu di jëfandikoo suratu maanaam jinni, Xul uhiya ilayya ba mu jeex, bind ko 14 yoon, di ko sangoo 9 fan. Loolu daal baax na incha Allah. Bu ko defee nag kon étoile am boobu ñu wax ne mooy Zuhra, moo xam ne dimanche day génn kat 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures. Altine moom day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata 9 heures, bu demee day dellu ci 4 heures. Àllarba nag moom day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom mu ngi génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom, mu ngi génn 11 heures, xawma, mu ngi génn ndem soob na Yàlla 10 heures. 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Bu nekkee nag vendredi, comme moo aaye, moo tax vendredi mun na doon bis bu neex ci moom, bu muy bëri mbégte. 7 heures lay génn étoile am boobu, bu demee day dellu si 2 heures, te mooy 14 heures. Samedi nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon yooyu moom yu mat a xam la. Kon Sàmba daal mbiram a ngi noonu. Bu ko defee boo jógee ci Sàmba da ngay ñëw rek ci Abdullahi Sarr. Abdullahi Sarr mu bàyyi ko xel incha Allah. Alhamdulillah. Bu ko defee moom Abdullahi Sarr moom étoile bi mu am nag dafa nekk, tabian bi mu am dafa nekk ndox, étoile bi nag nekk mariix. Mu bàyyi ko xel, nekk ci ñeenteelu position ci seen tabian, nekk ndox. Bu ko defee moom baax na muy saraxe pomme rouge, baax na muy saraxe ndem soob na Yàlla guro gu xonq, baax na ci moom it muy saraxe meew wala soow, yooyu yëpp daal baax na ci moom incha Allahu taala, wala suukar ndem soob na Yàlla, mu góorgóorlu ci bu baax. Bu ko defee nag bu demee ci nuun wal qalami wa ma yasturuun, ma saar woowu daal bu ko mënee bind 313 fois, loolu daal su ko mënee baax na lool. 313 fois mu bind ko ndem soob na Yàlla, di ko jëfandikoo ci limu 41 jours, loolu daal baax na lool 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 incha Allah. Bu ko defee nag étoile am boobu, alhamdulillahi rabbil alamin, mu bàyyi xel ne dimanche mu ngi génn ndem soob na Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si incha Allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi 14 heures. Àllarba mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla, àllarba day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames 8 heures lay génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla, 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Aljuma nag moom day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Kon bu ko defee Abdullahi ngi noonu, mu topp ci kon Ndayka. Ndayka nag moom tabia bi mu am dafa nekk turabiyu. Turabiyu soo ko waxee mooy suuf incha Allah. Waaye nag étoile bi zuxratu la, zuxratu la étoile bi, tabia bi nekk suuf. Bu ko defee nag moom baax na ci moom, alhamdulillah, mu di saraxe, alhamdulillah, baax na ci moom daal mu di saraxe dugub, baax na ci moom mu di saraxe mboq. Waaye nag bu ko dee saraxe baax na ci moom lool su fekkee mën na ko mu taamu ci bisu àjjuma daal, baax na ci moom lool mu taamu ko ci bisu àjjuma, mu taamu ko ci yeneen bis yëpp baax na, waaye bisu àjjuma daal moo ci gën moom mu taamu ko ci incha Allahu taala. Su ko mënee jënd alxames fanaanoo ko, aljuma mu teel ko saraxe ci 7 heures bi, loolu daal baax na incha Allah. Bu ko defee nag bu delloo ci alquranul karim ba tey mën na caa fekk saar wi ñuy wax incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Fatiha, te mu ëmb lu bari ci ay njëriñ. Saar woowu rek lay jël. Bu ko jëlee nag moom aaya bu mu jot mu dugal ci wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dhikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila dhikrun lil alamin. Lil alamin googu lay yem. Su noppee nag mu daal ci alhamdulillah, mu daal ci tegaat waradallahu alladina kafaru ba aaya warada bi jeex, mu bind fatiha bi juróom ñaari yoon.
Fatiha bi 7 yoon. Su ko defee nag mu di ko sangoo li mu 9 fan. Loolu daal bu ko defee fa tabaarakallaahu baax na lool, te mu gën a mën a nëbbu nag. Mel na ni cat ak wax moom sonal na ko lool, wax dëgg Yàlla. Waaye ala kulli haalin daal, étoile am boobu 8 heures lay génn dimanche, bu demee day dellu si 3 heures. Altine nag moom day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag moom day génn incha Allah 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba moom mu ngi génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom mu ngi génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alxames mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee nag vendredi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi mu xam ne daal étoile am boobu day génn, dem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 11 heures, bu demee kat mu ngi dellu si 18 heures. Kon daal mel na ni alhamdulillah, ñu yem fii, ñeneen ñu jéggal ñu ba fii ak suba rek incha Allah, xëy na dina gën a jàppale incha Allah. Ñu yem fii di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim.